La laay Fall. La la la
La la Fall.
La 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 laay Fall. La la la
Omar Seck, Omar Seck.
La laay Fall. La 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 illa laay Fall. Yàgga baax la illa laay Fall. Yàgga baax la.
Yàgga baax la.
Illa laay Fall. La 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 illa laay Fall. La la la
Yàgga baax la.
La illa laay Fall.
La
La
illa laay Fall.
Yàgga baax la.
La
Illa laay Fall.
Yàgga baax la.
Wane itam ni Sëñ Tuubaa am na fu mu nekk, waaye Cheikh Ibra moom amul dayoo, moom da wër képp Sëñ Tuubaa. Noonu rek la mën a demee nag. Yëg-yëg yi ñi ci am nag mooy gis ngeen ci jamono yu néew am na wopp ji ci lëmbee àdduna ba sëñ bi am lu mu ci defoon ba loola mu deñ, waaye day mel ne bisu tay bi tàmbaliwaayu liggéey la boo xam ne yoonu murit da cee war a jëm ci kanam. Moo tax képp koo xam ni njabootu Cheikh Ibra nga ñëw nga ci bis bi. Te loolu itam li muy waral rek mooy wane ni fi sëñ bi daan teg tànkam di ci woo Cheikh Ibra moom rek fa loolu rek moo war a nekk. Kon sëñ Aliou, loolu la ñuy tontu ba ci kanam. Bu fekkee am nga beneen laaj ñu dem ci.
Beneen laaj bi mooy sëñ Modou Gaye, Cheikh Ibra, diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba, est-ce que mën ngeen cee delluwaat? Ndax sëñ Mountakha ku ne xam na ni toogaayam lépp da koo toog ci toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy dimension boobu moo am ci Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra lan la woon digganteem ak sëñ Touba? Est-ce que mën ngeen cee delluwaat tuuti bala nga ñëwal ci sunu jàmbaar ji, diggante Cheikh Ababacar Lo ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouride?
Xam nga day diggante boo xam ni dafa xat, am sew sew woo xam ni kenn mënu ko ci dindi. Ndax boo dee xool Cheikh Ibra Kajoor Kajoor la, Sëñ Tuubaa Bawol Bawol la. La leen lëkkale ba ñu gisee loolu liggéey sunu borom la. Kon bu wootee mu rëy boobu, Cheikh Ibra gis ko fële ci baw ci Kajoor di ko topp ba seen diggante nekkul ay wax. Ndax bi mu ci egsee dañu ko loo bëgg, mu ne ko egg sunu borom, mu ne ko ak sunu borom loolu wees na. Mu ne ko ah, damaa topp sama tànk borom bi ba gis ni génnu la, ma doog la ma xam ni bu la génnoon ma jëm feneen. Sëñ Tuubaa ni ko lii rek laa la mën a amel, ni ko àdduna mbaarum ngeer sax amal lu ma la ko fi. Mu ne ko lépp lu ma lay toppee ragal sawara bokk ci, bëgg àjjana itam bokk ci. Damaa xam ni bu ma la fekkoon nga làqu it sa bàmmeel mën na maa may li ma bëgg, wala ma gis benn biddéew boo xam ne doon na la tiim, ma liggéeyal biddéew boobu la ma am dina ko am. Ma bëgg itam bu ma leen dee liggéeyal ba faatu itam sama xabru di la liggéeyal. Loolu mooy lëkkaloo gi nga xam ne moo amoon diggante ak Cheikh Ibra. Maanaam kenn doxu fi, kenn mënu fee wax, ñoom ñaar ñoo ko xam. Ndax lañ daan waxante du caageen ni ay wax la, waaye lu Sëñ Tuubaa di na namm ci boppam, naal ci boppam dara, Cheikh Ibra am yëg-yëg gi def ko te Sëñ Tuubaa du ko sant. Loolu moo doon.
Ñoom ñaar dañoo amoon connexion bu doon dox ñoom ñaar ci seen.
Xam nga mbir la boo xam ni Sëñ Tuubaa boo àkkul ci fanaaw, liñ naan fanaaw, doo ko mën a jege. Looloo tax Cheikh Ibra ci jëm boppam dafa àggoon ci dayoo boo xam ni lu yëngu ci jamono rek Yàlla da koy wanale, parce que moo borom jamono ñoo ci ànd. Moo tax digganteem ak Sëñ Tuubaa lii rek lay mën a demee. Noonu la Sëñ Muntaxa de wane tey ji ci bis bi.
Ah, sëñ Modou, xam naa ne mënoo taxaw ban tàggalikoo ak yow te duñ wax ci diggante Cheikh Ibra ak sa maam Cheikh Ababacar Lo. Ku ne xam na ñoom ñaar fi ñu jaar. Est-ce que mën nga nu ñëwaat ci diggante boobu ngir ñiy seetaan xam sa diggante ak sa maam ak Cheikh Ibra lan la woon?
Waaw, mbirum baatin la. Baatin gi mu am mooy Sëñ Tuubaa war naa dem ci géej gi 1895, waaye fi mu war a jaar dañ ko war a defar. Bi mu ne ko doxal jëm borom Ndar, sama maama taxoon, ndax sama maam benn ci jamono yooyu dafa nekkoon agriculteur bu mag, te Sëñ Tuubaa soxla na ci seex yi ak agriculteur boo xam ni li waa këram di dunde ci Sénégal ak la koy fekki Gabon ñu koy waajal, te sama maama ko war a def.
Cheikh Ababacar Lo moo doon def loolu.
Moo doon def loolu, ndax bi mu ñëwee Thiès dafa créer juróom-ñetti pôle yoo xam ne benn bu ci nekk bokkul ak sa morom li ñuy bay. Loolu lu jafe woon la.
Ci jamono jooju.
Ci jamono jooju, maanaam diggante 1892 ba Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi 1895, sëñ Cheikh Babacar Lo tas na daara yi ba organiser ko.
Nan la tasee daara yi organisé?
Maanaam créé na Ndey, créé Kër Assane Lo, créé Daaru Sand, créé Daaru Cibeen, créé Mandangri, muy juróomi daara yoo xam ñoo wër Thiès ak ñett yoo xam ne te moo gën.
Nekk juróom-ñett.
Am na ci yoo xam ni mango rek la ñuy bay.
Muy Mandagiri ndey wàllu dër rek la ñuy bay. Bu dee Gosaas ba Daaru Sand, Daaru Cibeen, gerte ak dugub la ñuy bay. Moom noonu la organisé woon ay pôlam agricole ngir mën a ngir jàppale njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Nga xam ne yooyu ginnaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ci la kii yoon yooyu di ko jox digganteem ak Cheikh Ibra bi mu ñëwee Thiès.
Waaw, loolu la. Xam nga digganteem ak Cheikh Ibra ba mu ñëwee Thiès mooy créer pôle yooyu. Maanaam Cheikh Ibra waxu ne ko demal nga créer ay daara, waaye moo xam moom li Cheikh Ibra war a liggéeyal Sëñ Tuubaa te moo ko war a liggéeyal. Ba ci lakkoog Daaru Marnaan gu mujj gi nga xam ne Cheikh Ibra dafa digal Sëñ Tuubaa dafa digal Cheikh Ibra mu takkal ko fa 24 néeg. Sama maam la joxoon liggéey boobu, mu joxoon ki nga xam ne mooy Sëñ Ibrahima Thioub liggéey bi ci Daaru Marnaan gi. Ñoo takk liggéey 20 néeg yooyu ak ñeent jëbbal ko. Kon maanaam diggante Cheikh Ibra ak sëñ Bay Lo paaka ñaari boor la, boo ci jël rek mu jëfandikoo, noonu la demee. Waaw kala.
Jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa sa kàddu yu mujj ci réew mi, sa kàddu yu mujj ci yoonu murit, sa kàddu yu mujj ci jataay bi tey, ban message ngay lancé ci réew mi?
Xam naa ñuy gërëm sëñ Mountakha bu baax, ñaan mu yàgg fii, ndax ku fi nekk sëñ Tuubaa rek am nga ak jagleel, waaye moom lii mooy ak jagleelam. Ci la war a taalibe yi war a defaru, ci la war a taalibe yi war a ubbi beneen ère bu bees boo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir liggéey Sénégal. Képp koo xam ne day liggéey nag na dem ci philosophie am, ndax philosophie mooy ci wàllu daara gis nañ li mu samp université bi, ñëpp gis nañ ni li ci dem ci alal état la waroon, waaye moo koy def. Li jëm ci dëkk tubaab bi itam li war ci alal état la waroon ko def, waaye sëñ bi moo ko jëlal boppam. Kon loolu day wone ni taalibe ak fu mu mënti nekk war naa góorgóorlu ngir réew mi jëm kanam. Loolu itam ab jéego la boo xam ne sëñ Tuubaa da ko defoon ci Matlabul Fawzayni. Boo déggee Matlabul Fawzayni day wax ni yàlla nag ma defal ci sama Tuubaa gi muy dëkk boo xam ni dañ ci xam di ci xamle. Même lii ngeen di def nii muy ab journalisme di jël ay image di ko war a def, mi ngi ci Matlabul Fawzayni parce que sëñ Tuubaa da ko ñaanoon foofu. Waaw, ni fu Tuubaa di àgg rek day am lu fay àggal, lu mel nii da ko fay àggal. Kon ñu ci jaar di ñaanal Mbarak studio, di leen ñaanal tawfeex bu baax a baax, ndax man mii déplacé woon naa ba dem ba ca ba foofu waaw siyaar sëñ bi, ñoo ngi koy jaale itam waa jërëm. Waaw, yaakaar naa mas na ma nuyee leen moom, wax dëgg yàlla, waaw na nuyee leen moom, di ñaanal sunu borom defal ko tawfeex, di la ñaanal itam sunu mbokk nga, sunu lépp nga, ñu ñaan sunu borom ak sunu rakk yi ñu àndal ci bis bi. Wax dëgg yàlla ñu ngi sant sëñ Mountakha bu baax, sant sëñ Modou Mbène Fall, sëñ Amdi Lo, di ñaan bis bi fekk ñu fi ay yoon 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 ñu mën ko taxaw. Waaye bis bu am solo la ci yoonu murid, ndax kuréel gu fi nekk tey musta am. Ah, man de xam naa am naa.
Seydina Omar Seck laa taxaw la rijaal bi moom Serigne Fallou Mbacke docteur. Seydina Omar, tey nga ñëw ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote ko fii ci Touba. Seydina Omar di jàmbaar, di waxtaankat boo xamante ni nit ñi ràññee nañ ko ci biir réew mi ak bitim réew. Mu nekk nit koo xamante ni borom kàddu la, koo xamante ni lu mën a wax lu mën a jariñ doomu aadama la ci yoonu Sëñ Touba, ci rawatina yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Seydina Omar, bis bi ginnaaw bi ko Sëñ Mountakha wootee, bis bi tey ban jàngat nga ciy jàngatal ak ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko, mu nekk 24 heures yoo xamante ni ngir ñu fas yéene sargal maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon ci turu yàlla? Ban yëg-yëg nga am ak ban jàngat nga ñuy defal ci bis tey bi?
Waaw, bis bi Seydina Aline, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax ngir jëmmi maam Seera Fall. Te it bis bi bi ma ko déggee rek la sama xol sedd. Bis bi bi ma ko yëgee rek laa ne aajo jaam yëpp, àdduna sépp seen aajo faju na. Ndax sëriñ bi jamono yi ñu génn rek ci corona bi dafa woote woon bisu xasaayit, ñu dem teg ci ay diir, ab diir ay weer, mu daal ci woote waat bisu maam Seera Fall 24 heures, le 23 ba le 22 ba le 23. Bis bi nag mu ne nag nodd dong mooy arrêté sikar si, nodd dong mooy tax ñu bàyyi sikar si. Bi ma ko déggee laa ni sëñ Mountakha dafa bëgg yàgg, daf fee bëgg a yàgg, daa bëgg li bëgg a liggéeyal maam ji Cheikh Rafal dong ko mën a may, ku dul Cheikh Rafal mënu ko koo may. Te bu wooyee njabootu Cheikh Rafal gépp ñu sukk ci ay tànkam, Kuy sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall tey yaa ngi sukk ci sukk tànk sëti sëñ Muntaxa. Kon tey loolu sëñ Touba woote, sëñ Touba bu wootee nag ñëpp dañuy wuy si, ndax Baye Fall yi ñooy àdduna, Baye Fall mooy àdduna. Li xew ci Sénégal nag ku ne xam na ko. Tey tawat bu amee, sapeur pompier yi ñoo ci man. Bu accident amee, sapeur pompier ci man. Lu xew ci àdduna, sapeur pompier yi bu ñu fa jiituwul dara du faju, dara du baax.
Kan mooy sapeur pompier, Seydina Omar?
Baye Fall yi ñooy sapeur pompier. Baye Fall yi, dama ne jàngoro ji fi xew, tawat ji fi xew, balaa yi fi xew, tappale yi fi xew, njublang yi fi xew, Baye Fall yi donc ko mën a faj. Cheikh Fall la koy faj.
Ñoo koy fay.
Ñooy fay lépp, dana fay bu soobee Yàlla.
Baye Fall yi sapeur pompier.
Dama ne Baye Fall yi ñooy sapeur pompier.
Mais dimension Sëñ Muntaxa ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall bi, lu jaaxalu la, Seydina Omar?
Ah, li ma ci jaaxal nag, sëñ Tuubaa ko ñaanoon: zurriyatan tahibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Sët yi sëñ Tuubaa doon ñaan tey ñoo daje tey di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunu too xaraawe ni Ahmadu. Tey jii sëñ Tuubaa ngi yeesal, Cheikh Fall a ngi yeesal. Ndax ana lu waral loolo? Mooy sëñ Muntaxa ngi nii toog, sëti woo sëti maam Cheikh Fall yëpp ñu toog ci tànkam ngir defar l'islam rek mu jëm ca kaw. Kon nag Yàlla na sunu borom defal jàmm, defal ñu wér, defal ñu tawfeex ci barke maam Cheikh Fall.
Seydina Omar, lan ngay dénk àdduna, lan ngay dénk réew mi, lan ngay donc ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit, lan nga leen di dénk?
Dama ni buñ bëggee jàmm, nañ ñëw tàllal loxo sëñ Muntaxa. Ku tàllalu loxo sëñ Muntaxa, Yàlla tàllal na ko loxo, Yonent bi tàllal na ko loxo, malaayika yi tàllal nañ ko loxo. Te Cheikh Fall ku muy buntu bu ko ubbil bunt yi nga jàll, te Cheikh Fall ubbil na ko bunt yi. Dama ni bunt yaa ngi, Cheikh Fall mooy ubbi bunt yi, jox na ko caabi yi, te dana jàll ba faw, te ku mu bëgg a yóbbaale dana la yóbbaale. Na ñëpp ñëw, Cheikh Fall la yor yoon wi.
Mu di ko jaarale foofa nag, di ko defal ak cant, tudde ko maam Cheikh Ibra ak njaboot gi, ak adresse bi nga xam ne dañ ko adressé maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bu fekkee dañuy wax rek te Yàlla tax, foo mas a dégg laa ilaha illallah, ñu ne xanaa loolu Baay Faal yee. Kon loolu dañ ko askanale Cheikh Ibra, jagleel ko ko. Waxtu woo déggee laa ilaha illallah, zikrullahi rek, kër Cheikh Ibra lañ koy jagleel, ne xanaa ñooma. Te Cheikh Ibra nag da daan liggéeyal Yàlla rek, boole ci di tudd Yàlla. Kenn mës a xam kenn bëggam nag gudul sëriñam bii. Kenn mësulaa mën a wax ni la Cheikh Ibra Fall de xam nañu lenn lu mu mas a bëgg lu dul sëriñam bii di Sëriñ Touba. Loolee nag sëñ Muntaxa am ci xam-xam bu wér a wér a wér, ba tax mu jël bis bii daraja di ci sant Yàlla, di ci sant maamam ju baax ja, waaye mu jaarale ko ci dongom bii nga xam ne biir na ko ne am na ngërëmul maamam. Daa mel ni dafa gën a gaaw, ndax Cheikh Ibra dañu daan wax ni bi yoonu murit di door a taxaw, dañu daan wax murit day jur ko yomb na, ndax jurub murit, jurub sërdi, jurub ndama dal, lu jigéen yaradal yaradal war ko mën a jur. Waaye léegi dañoo dem ba kër gu mu mën a doon ak ñoom mu mën a doon, suñuy dëgëral la ñuy wax ci Pastef, Cheikh Ibra lañ koy adressé. Maay bàyyi faalub kër gi ngay dégg ñu di ko wax. Kon loola la ñu doon xeeb, wàññi ko nañu nangu ko. Waaye sëñ Muntaxa nag noonu mënuñu koo fay, ndax lii mu def mbirum Cheikh Ibra rek lay wane ci digganteem ak Serigne Touba. Waaw, ndax Serigne Touba kenn ku ne xam ne melokaanam ci yoon topp Yàlla, dara lu neex Yàlla neexul Serigne Touba, du ci yëngu, soxlawu ko. Waaye Ibra Fall mii nag kiimaan la ci biir waa kër Serigne Touba, mën naa tax nit ñi it xam Serigne Touba li mu yor ci digganteem ak borom nu mu toll. Ndax ponkal mu toll ni Cheikh Ibra ne ci sa biir mel melokaan wi, te lu mu def nga ni ko Yàlla Ibra Fall ak saa Yàlla gërëm na sa jëf, loolu meneen mbir la, loolu meneen mbir la. Kon bu ko sëñ Muntaxa taxawalee bis nii, ah, di ko ci sant te jaarale ko ci moom, nun mënuñu koo fay. Xanaa di ko ñaanal nag Yàlla yàggal ko fi lool ci daraja Cheikh Ibra Fall mi nga xam ni moom la defal bis bii. Donc ci ñaan daal ci barkeb liggéeyub sëriñ, liggéey ba mu liggéeyal sëriñam ba am jërëjëf, donc ci ñaan Yàlla may ko wér te guddalu fanam ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal mboolem ku wuy si woote bi rek te jàpp ci, noo ngi lay ñaanal rek sunu borom defal la wér, defal la fan wu gudd. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Nan nga jàngatee colog Sëriñ Muntaxa nga xam ne Boo ko xoolee sa xel ci Baye Fall rek lay dem.
Waaw, tey ni mu wootee bis bi tuddee ko Cheikh Ibra ni la solo, ndax nii ma solo rek noonu la solo, ndax mbaxana mu ñuul la sol, kaala ko kaala gu ñuul, te ku xool Baye Fall loolu mooy seen adresse, seen melokaan, noonu rek mooy seen col, moom noonu la solo. Dañuy won rek ne li ngeen ne maag yéen noo ci bokk ne mas na noo wax ci ba ñuy nekkee ci hélico bi ci kër Sëñ Tuubaa gee, mu ñëw fa di waxtaan ba yàgg mu wax ne Baye Fall bu dëgg la ma gënal sama bopp, te loolee mu wax dëgg gu wér la, lu ne ci moom la. Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama bopp, te loolee mu wax dëgg gu wér la. Ñun daal amuñu lu nu koy wax daal, loolu di ko ñaanal rek ci daraja Cheikh Ibra mu yàgg fi lool nag tam ànd ku wér, ndax mi ngi liggéey ci yoon wi kat, mi ngi liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax a baax, mi ngi koy liggéeyal bu baax a baax a baax a baax, ndax ma la dara, waaye daara yi muy defar rek su noppee danañ xam sëñ bi mooy kan. Xam nañ ko sax, waaye dañ koy gën a xam. Waaw, dañ koy gën a xam. Noo ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen itam, ndax li ngeen di def lu rafet la. Sëñ bi moom dafa ma bëgg ma waxal ko rek, waaye xam na ni man xaw ma lu may wax. Dëgg la, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.